ASID TV, la chaîne des patriotes.
Mais booba ba léegi yéen doxu leen ay jéego pour autorités yi jàpp si ci loolu?
Waaw, xam naa ñàkkul nag, xam naa ñàkkul daal, waaye xam naa ne daal comme nii ngeen ñu defal nii, lii ngeen ñu defal nii moom baax na ci lool, parce que kenn ku nekk xañ na mën naa am di nga mën a wax li la naqari. Li ñu naqari daal, ñàkkum ndox ci la bokk. Sonn nañu, dee nañu, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg. Soo tëddee sax pour nelaw, boo nee gàmm tuuti, yaa ngi xalaat ndox mi ba doo mën a nelaw. Soo ci ngay nekk ba 6 heures du matin say nelaw jeex. Dañoo root ba feebar. Fi ne nii 2 semaines a ngi ni kër fi koñ bi xeeliwul ndox. Amuñu ko bëccëg, amuñu ko guddi, amuñu ko bëccëg. Ba ndoxu bëccëg moom dañ koy dégg rek. Ndoxu bëccëg moom dañ koy dégg rek, dañ koy dégg, mais duñu root mukk, amuñu benn ndox. Sonn nañu daal.
Mais ndox ñëw la, yéen fay, yéen a ngi fay facture.
Facture yi tey la gën a cher, facture yi tey la waalo gën a aay. Ñàkk xel bi wàññiluñu su dara suñu facture. Ay boo doon fay, ñi doon fay 3000, tey ñu ngi fay ay 12 000, ay 15 000. Fii bu ñu fi njëkkee ñëw, facture bi ñu fi njëkkee am 2000 francs la, waaye fi mu nekk nii ñoo ngi ci ay 12 000, ay 15 000, te gisuñu ndox, dégguñu ndox nag, gisuñu ndox, dégguñu ndox. Vraiment sonn nañu daal. Quartier bi daal sonn nañu lool, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sonn nañu trop. Waaw, Birame Souleye ñu ngi koy sant nag di ko gërëm, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yéen waa yee moom, waa Yeewi Askan Wi, nañu yeewi, nañu yeewi ñëpp, nañu yeewi ñëpp, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Wax dëgg Yàlla daal, yal na Yàlla di jàppale leen daal. Ñu ngi leen di ñaanal la Yàlla teg lépp seeni loxo. Birame Souleye ñu ngi koy sant di ko gërëm, ñoom ko ñu ngi koy sant di ko gërëm, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lii mu ñu defal tey jii, kontaan nañu trop, kontaan nañu trop, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, maa ngi tudd Amadou Sayer Ndiaye, dëkk fii cité ouvrière. Ñëw fi nag aussi, yaakaar naa ne fii cité bi, bloc bi, côté bi, maa fi jiitu, parce que 2000 ba léegi maa ngi fi. Yaakaar naa ne mbirum ndox, kenn gënu maa xam liñ fiy dund ci mbiru ndox, ndax 2000 ba léegi mën naa ne boo tëddee bu dul 4 heures du matin wala 3 heures du matin di nga jóg pour mën a am ndox. Te ndox mi ngay am sax, yenn say problème pression des fois da nga koy am. Fii defe naa ne bu ma la mënee wax rappel bi nga xam ne moo ci am mooy 2000 ba léegi, bu ñu fi amee ndoxu bëccëg, su ma ko rappelé woo benn yoon la. Te loolu li ko indi dafa am lu tax mu am loolu, parce que day toll période boo xam ne nit ñi zone bii dañu dem màggali. Màggal gi moo lay may nga am ndoxu bëccëg. Te benn yoon laa ko rappelé wu fii, benn màggal wala ñaari màggal, à part loolu amatul. Li ñuy dund fii vraiment, ku la wax ne méttiwul day wax lu ko neex. Njàkkum ndox moom sonn nañ ci lool lool lool. Muy parce que fii boo fi amee ndox moom laa la wax, 2 heures du matin ngay jóg wala 3 heures du matin, te bëgg a xëy di liggéey, te kenn du bàyyi sa njaboot ju jigéen wala nga ne ñu nekk fii di root. Yow yaay obligé jóg war a xëy 5, yeewaat 4 heures du matin pour mën a waajal julli, pour mën a waajal liggéey. Mbiru ndox daal, luñ ci mën a wax mooy metti na. Luñ ñu ci mën a dimbalee ñun dinañ, ñoo ngi leen koy ñaan ñu dimbalee ñu. Metti na torop torop, ndox moom sonn nañ ci, nañ ñu ci dimbali. Parce que aussi bu mënoo ñàkk ndox ba pare di amat facture, mais loolu nan lañ ko tuddee nag, ñàkk ndox di am facture? Loolu vraiment ñoo ngi lekk loo xamante ni buñ ko waxee, buñ ko waxul, loolu àq la. Loolu nag ñoo ngi ñaan ñu dimbali ñu ci. Lii ñu def nii nag, c'est bien beau, parce que ndox aussi ku la ci dimbali da nga koy ñaanal di ko sant. Muy Birame Souleye, lii mu def ñoo ngi ko ci ñaanal, moo xam nag li mu bëgg yàlla na ko Yàlla defal. Mais daal ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, te xam ne vraiment ndox moom nañ ñu ci dimbali, ñu mën a am ndox comme ñëpp, di ko am bëccëg ak guddi. Loolu laa amul loo xamante ni maa ngi ko ciy wax, di ko sant, di ko gërëm, di ñaan li ci des.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Man Fatou Sadio laa tudd. Fii mooy mën na fa cité ouvrière. Ñu ngi nii lu tolloog 5 weer amuñu ndox. Dañuy toog tëdd ba 3 heures du matin di jóg, toq sax duñ ko def. Maa ngi nii, gis nga sama luus bi, maa ngi nii ba léegi mënumaa xafee ba taal añ, ndax di wër ndox. Balaa ñoo togg ci teen yi la ñuy dem, teen yoo xam ne kenn du ko ub, wóorul di ko naan, waxantuma la ak di ko toggee. Ñu ngi nii di bëgg a dee, tàngaay baa ngi ñuy rey, amuñu ndox. Ku nekk xam na ne ndox boo ko amul doo togg, doo naan, dégg nga, du courant, du ndox. Te bu weer dee ñu indi ni facture yi seer, boo fayul ñu coupé la. Ah, dinañ fay ay 35 000 ci ndox, te duñu am ndox. Ñu ngi nii bañ gëjee am ndox yàgg na, ñu ngi nii di bëgg a dee. Boo yéexee fay ñu coupé la. Wóor na Yàlla, 5 weer amuñu ndox. Suñu robinet baa ngi nee siitu ndox amuñu ko. Ma gis nga ma nii suba ba léegi maa ngi bëgg a togg añ, mënumaa xefe ba togg. Balaa ngaa togg ci teen yi la ñuy dem, teen yoo xam ne kenn du ko ub. Xam nga ne lu wóoru di ko naan. Balaa ngaa naan di nga dugg ci bitig bi jënd sa ndox.
Te xam ñëpp a xam dëkk bi ni mu mettee, balaa ngaa lekk da ngay sonn, waxantuma laa dem di jëndi sachet ndox. Ñu ngi bëgg a dee. War ngeen ñëw dimbali nag ci affaire ndox mi ak affaire courant. Sonn nañu lool ñun waa Cité ouvrière ak Médina Fall, ñu ngi bëgg a dee. Birame Souleye Diop nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaan ak gudd fan ak wér. Ñu nga ca ginnaawam rek. Ñun moom ku ñu dimbali rek ñu dimbali la. Sonn nañu lool, ñu ngi bëgg a dee, surtout maa ñun jeeg ñu ndaw ñi sonn nañu. Jërëjëf.
Diba Fatou Diba laa tudd.
Fatou Diba.
Démb 5 millions laa yóbbu ci teen bee, xëccee ko ci baag yi ñu def baag. Ba ma xëccee ba ñëw guddi gi ñu gëm ma bët, sama yaram bépp ñu metti, te mag laa, mënuma ñàkk naan, mënuma ñàkk sangu. Waaye nag xam naa day bu ñu mënee am daal keneen koo xam ci bu ñëwee dañuy tegi lii, kooku yal na fi Yàlla teg. Képp koo xam ci lii du dañ, Yàlla bu la fi Yàlla di dëj. Loolu daal ñun ñoo suñu wax. Képp koo xam suñu coono bii dañ, yal na la suñu borom indi.
kon
Képp koo xam ne Yàlla def si Sëñ Tuubaa jëre.
Kon daal bu ma la déggee yaa booy, mooy ko ni nguuru Macky Sall bi doyal ngeen ci sëkk, da ngeen di bëgg keneen ku ñëw ko remplacer.
Waaw, doy nañu sëkk, doy nañu sëkk. Macky Sall defaluñu dara. Waaw, defaluñu dara. Man maa ko bu ma woon léegi si gendarmerie mbokk.
Sama yaay de nee na bu ñu ko woon gendarmerie léegi mu ne Macky Sall doy na, na Sonko ñëw wala.
Waaw, na Sonko ñëw, ñu koy. Sonko soose la, man soose la. Sonko soose la, man soose la.
Sunu ndox mi sax am na lu ko jiitu, may mbalit mi danoo kontaan ci mbalit mi. Dañ daan fay seeti mbalit 2000 francs la cinq pile, boo fayut ñu coupé la, dem nga dem sa mbalit. Su guddee ñu taal ay sébu ci koñ bi. Mbay mi jàllaa bu nawetee fii xasaw xun, léegi lépp jóg na fi. Xaw ma kuy maire bu bees bi, waaye nu ngi ko ñaan Yàlla rek nag. Doomi Souleye Diop moo dëkk taax kaw. Kooku sama doom la, dégg nga ko, doomi Souleye Diop sama doom la, waaw, dégg nga ko. Kon nag noo ngi koy ñaan maire bees bi, Yàlla saxal ko mu yàgg fi lool ba nekk président rek lañ koy ñaanal ci barke Seex Seydina Mohamed. Waaw, deuxièmement ndox mi daaw egsi fii suñ teen baa ngi dañoo root ba ñu tuuti ay sagar laa sol léegi. Di ñaan xale yu góor yi ñu jukki, di ñaan xale yu jigéen ñu sot ci bërigo yi. Soo bëggee fóot da ngay woo fóotkat fay, ndax sonn ci root mi rek. Boo woowee fóotkat fay, root ko taagal mu fóotal la, boo ko def du la fóotal. Boo amee xew da ngay dem fële nu mu tuddati, politique fi militaires yi nekk, nu mu tuddati fee, dañuy wute ndëkki ndox Kaaba ngay wute ndox, joxe ñu koy essence carburant. Suñu doom joxe na sapeur la, boo ko joxee ñu carburant mu jox ko gars yi indi na ndox. Bu ñu ko defee ci tamit root di gàmmu di ren ci tamit li root di xew suñu xew yi, xam nga loolu metti na lool. Loolu moom dëkkuñu ko dëkk, facture courant du ñu bëgg a rey. Kër ko ñun ñëpp dugg suñu kër yi nga ne consulateur laa waaye coupé naa ko. Facture courant 12,000, 14,000 te sa doom tolul noonu. Yow mi ngeen di làqar ci amoo ko, mënoo ko. Ñu ngi may xaalis ci dëkk bi bokku na ci, ndax dañu am étage, am ay terrasse, waaye dañu xool ci biir kër xale yu góor liggéeyuñu. Kenn kër goo dugg kenn fa liggéey mbaa kenn liggéey, góor-góor doo nga fa ne ci koñ bi. Facture courant solo nañu, facture ndox yi solo nañu. Yow ndox mi ñàkk ñàkk nii lépp fii nag, bu facture yi dikkee day mel ne ñun doon root ndox. Courant bi lu ko fi consulateur yi man ki sama tubaab day mel noo ngi taal consulateur bi, te kër goo dugg consulateur nga fa, télé nga fa, duur écran nga fa, dañu coupé yëpp. Télé bu ndaw la ñuy taal teg ci pro bi xale seetaan, ndax mënu coupé lépp. Dégg nga loolu kon coono la ko xale yi liggéeyuñu, ñu ngi taxawaal, ñu ngi ci laa wër yi, ñu ngi daan seen doole. Xam nga ne benn kii nga yor ko, benn saak ay omook ay saabook nga koy def ay lu kenn xamul. Loolu yoru sa yaay, yoru sa baay, yoru jabar. Xale sonn nañu. Ñun ñoo ngi mag ñaa ngi nii, kenn ko ci ne amatoo doole. Waaw, liggéey ngaa liggéey liggéey ba am problème mu nerf sciatique, ndax da nga am ay gone yu ndaw yoo xam ne liggéeyuñu, ci mën a toog seetaan kër gi. Kër ko xam ne 15 nga mbaa fukki kenn fay liggéey, xam ko koy coono la, mais kenn noppalootul kenn at kon su doon maa ngi tolal léttu, maa ngi seet sa mbokk ndax liggéey rek. Xam nga loolu metti na. Waaw, di sant nañ Yàlla nag, ki fi dëkkoo mi sëñ Idi mii daal jàppale waa koñ bi. Wax dëgg Yàlla daal nu jàppale, dafa nu ay procès, dafa nu ay daayira, dafa nu, waaye léegi dafay jóge ma nga.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Adama Fall laa tudd. Suñu teewaay tey li ko waral, pour répondre à ta question, mooy que ni Birame Souleye Diop mi nga xamante ni moo nekk maire zone nord moo ñu fi yebal suite à des expressions de besoin que ni zone bi dañoo manqué ndox, amuñu ndox. Mu donc souffrance bu metti bu ñuy dund, malgré que ne tey société yi nga xam ne ñoom ñooy joxe ndox joxuñu leen ndox.
Moom aussi en tant que maire mu ne dina leen mu décider envoyer leen ay camions citernes pour soulager leen. Donc mu nekk lu doy waar, lu jën jot ngeen a recueillir information yi nga xamante ni ak avis ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekk. Li nga xamante ni moom la ñuy déplorer, di ko ñaawlu rek, mooy état bu mel ne Sénégal, réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne ndox ñàkku fi. Parce que tey situation bi li koy waral mooy que ne dañu jël ndox mi dénk ko ay sociétés étrangères yoo xamante ni dëkkuñu fi. Benn objectif rek la ñu am, mooy def des bénéfices sur le dos du contribuable sénégalais. Te xam nga tey mënuñu fal nguur, mënuñu yor état bu mel ne état du Sénégal, mënuñu subvenir ci besoin primaire, maanaam ndox. Mënuñu subvenir ci besoin yi alors que nappe yi am na ndox, Sénégal ñàkkul ndox, am na ndox, bokk na ci zone yi ëpp ndox ci àdduna bi, mais mënuñu jox suñu population ndox. Donc mu nekk constat bu aberrant, mu nekk li nga xamante ni échec la bi nga xamante ni dégg ngeen fi tey ñëpp seen besoin mooy doyal nañ ci nguur gii nii, doyal nañ ci nguuru Macky Sall. Dañuy ñaan Yàlla mu jóge fi abal ñu ñi nga xamante ni comme munul, ñi nga xamante ni ñoo mën ñu ñëw exercer pouvoir bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
ASID TV, la chaîne des patriotes.